Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Sunu xikma bi tey day wax ne: yankasiru zujaaju fa yantahi sawtu bi suratin wa tabqa qitau zujaaji tajraxu man yalmusuha, kadalika alkalaamu jaarix yantahi fa yabqa alqalbu yata'allamu tawilan, fala taqul illa xayra. Neena veer day toj, son bi nga doon dégg bim ne rajax rek daa di jeex ci lu gaawa gaaw, dootoo déggati dara, waaye toj yiti weer ya nag des fa, ku ko laal mu di la dagg. Mu ne wax juy blessé noon la mel. Wax jëmi kàddu gi mën naa jeex ba kenn déggatu ko, waaye xol bim daloon des di metit lu yàgga yàgga yàgg, nga jam boroom jam boo xam ne gisoo ko. Mu ne kon bul wax dara lu dul. Mbokk yi, léeg-léeg mu am léeg-léeg nit ñu wax ko kàddu goo xam ne li des ci dundam dootu ko mënate, même bu ko dee jéema fàtte fàttelu it du ko mën, te fekk sax lu ci ëpp nag dañ ko tooñ ba noppi wax lu mel noonu. Suñu réew xam nañ ne am na aaday kàddu yu fi am yoo xam ne léeg-léeg mu blessé nit ba dootu mën a siggeeti ci biir nit ñi. Bari na mbooloo mu war a dem te dootu fa mën a dem, ndax beneen problème bi ciy tegaloowaat mooy buñ ko waxee wax ju ñaaw jooju ba noppi nag, ñu ëpp ci société bi dëggal lu ñaaw loolu moo gën a yomb ci ñoom weddi ko. Su ko defee nag moom day am jafe-jafe, am problème. Loolu nag mbokk yi, ku ko def nit, boo dee dox di fiix di dem ak ñëw ba ko moom mu ne ci xataay, nga defe ne yaa ci nekk, mooy xamoo li nga def ni mu toll. Te it yow moo xiyaam sax sore na ci Yàlla fay la ko fii ci àdduna rek, mën nga cee gis jafe-jafe yu la dal yoo xam ne dara tegula ko lu may tooñ gu metti gi nga xam ne tooñoon nga ko nit kooku. Ndax loolu képp kuñ ko def wéeteeg boroomam ñaan ko la mu ñaan Yàlla, Yàlla dana ko ko defal. Ndax yonent bi moo ne woon ñi ñuy du delloo seen ñaan, ku ñu tooñ ca la bokk, su ñaanee rek Yàlla dana ko may. Kon nañ fexe bay rafetal suñuy kàddu. Boroom xikma bi sax loolu la wax ne kon bul wax lu dul yiw, yiw rek dee ko wax, muy jariñ di dem. Te nu kàddu gi ñaaw di blessé rek, ni la kàddu gi yiw tamit di suuxate ay xol, ñu lay gën a bëgg, di la gën a sopp, waaye sax di la gën a jariñ. Kon ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jéggalu bu baax, di ñaan suñu borom mu ñuy dimbali ci toujours ñuy mën a génne kàddu yu rafet ci suñu gémmiñ, ndax wax daal moom dafa nekk lu doy doy waar. Ñu ngi sant, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.